Mbokk yi, ba tey ñu ngi kër Papa Boy Djiné ci réaction yi après combat bi. Ah, gars yi nee nañ ma mooy pëlu Papa Boy Djiné moom, billet yeeg yëpp bu ñuy organiser làmbu Papa ci moom lay jaar. Gis ngeen nag après combat Papa, wax ji bari na, àdduna ñëpp ngi wax. Ngeen dégg wax yooyu, nan la leen di def?
Asalaamaaleykum, ñu ngi nuyu ñëpp, di jégaluwaat ñëpp, surtout supporters yi, parce que daj nañ ci ay coono, daj nañ ci ay coono yu bëri. Ñëw nañ jënd billet yëpp. Waaw, jënd nañ tolloog ay huit bologu billet, lépp lañ ñëw jënd avant jour yi. Ñëw nañ jënd, daj nañ ay coono, dem nañ stade, def nañ lu ne. Mais gis nañ ni Yàlla ñëwee, affaire moom metti na woon na trop, daj nañ ci lu ne, surtout làmb ji. Làmb ji bokk na ci làmb ji gën a metti ci suñuy làmb. Mais daj nañ ci ay coono yoo xamante ni tamit mënuñu ko wax kenn, mais xëy na Yàlla noonu la ko taxawalee woon te noonu la ko dogalee woon. Parce que fii benn Yàllaa fi nekk, amul ñaari Yàlla, amul ñetti Yàlla, benn Yàlla moo fi nekk, te moom la ñëpp di ñaan, te moom mooy xool ku ko neex mu may ko. Amul kenn ku la mun a garantil man Yàlla damay may lii su ma ko ñaanee force, déedéet. Yàlla benn Yàlla kese moo am, te ñëpp moom la ñuy ñaan, te ñun moom la ñuy ñaan, ki ñuy dajal moom lay ñaan, keneen ak keneen moom lay ñaan. Ñun jàpp ñuy kenn moo ñu yàqal, jàpp nañ ni Yàlla moo ñu xañ ndam li.
Bala ñoo ñëw ci yàqal, problème mu Papa ci làmb ji lan la? Gis nan ni muy waaje, ku ko gis xam ne entraîné na, jox na bis bi akam, mais bu ñëwee ci làmb ji toujours gis na nii lay demee. Lan mooy problème?
Ah, mais loolu moom dama leen koy laajaat yéen, xëy na yéen a ma gën a xam làmb. Loolu dama leen koy laajaat parce que chaque làmb ñi def li ñu war a def lépp ba ñëw, te ñun ak yéen ñoo ci bokk yem. Bu ñuy waajal làmb, boo leen ñëwee si écurie ba da ngeen di gis, bu ñuy départ da ngeen di gis, bu ñu ñëwee ba bàqu bay bëre da ngeen di gis, mais bu ñu demee ba ci biir géew ba après leneen li stop, ñun nu mu leen jaaxalee yéem leen, ñun noonu la ñu yéemee. Boobu ba tey nag ñu ngi teg pas à pas di xool luy problème bi. Xëy na liñ jàpp Yàlla la rek, parce que xool nañ lu ne gisuñu dara, dañoo gis ni Yàlla la, te ñun ay jullit lañ, ay jullit lañ, gëmuñu kenn ku dul Yàlla. Kon lépp lu am dañuy xam ni Yàlla la, muy lu nit def ak muy lu nit deful, parce que lu nit def mu antu daa fekk mu neex Yàlla. Kon ñun dañuy jàpp ni Yàlla la, ñun loolu lañ jàpp, Yàlla la. Xëy na bis bu waree jeex dina jeex.
Est-ce que du Yàlla ak sëñ Xaadim comme génn na wax?
Sëñ Xaadim du dara. Barke Sëriñ Bamba, sëñ Xaadim du dara. Parce que su fekkee moom li muy wax lu ko leeroon la, match boobu duñ ko gañe.
Match bi coow li amee.
Match bi coow li amee, duñ ko gañe match bi, parce que match bi 3-2 la jeexee. Match boobu man ak Papa ñoo ànd dem stade. Ñoo ànd dem stade, ñoo bokk fi ñu toog. Ñoo bokk fi ñu toog. Te biñ bokkee fi ñu toog, tribune naaj lañ toog. Man jóge naa tribune naaj, génn ci biti di dem jënd ji sarax di ñëw. Man bi may ñëw boobu la coow li di am. Coow li bi may am, man nag gisuma kii moo ko dóor, gisuma coow li mi nga am ci buntu fi joueur yi di duggee. Li waral coow li mooy xëccoo njëkk a dugg équipe bi, maanaam kii mooy njëkk a dugg ak kee mooy njëkk a dugg. Waaw, moom xëy na loolu si buntu ba la ko fekk. Coow li foofu la amee. Ñoom dañoo ñëw ak seen équipe pour dugg, seen équipe ñëwagul, ñu nit suñu équipe ñëwagul. Supporters yi xam nga bu ñu dajee stade coow day am su njëkk a dugg. Loolu moo indi woon coow li. Ñun coow loolu noonu, man tey sax laa soog a fàttali ko, xam ni maanaam coow amoon na stade. Mais man jour boobu ñëw nañ match bi ba match bi jeex ba ñibbisi, man gisuma fu nit coowee jàppal wala bàyyil.
Te bi coow loolu amee, gisoo mukk benn yoon Papa dem ci moom wala?
Damaa ne Papa man maa ko bàyyi naaj, ñun naaj leen toog, parce que ñun suñ doon ñëw stade, ñun dañ doon wax Papa affaire nawetaan bu si fës, boo ñëwee da ngay toog ne le, parce que sax koñ bi la fi nga dëkk, da ngay jàpp si match yi. Mais boo ñëwee naaj lañ doon toog, gars yi ànd équipe bu ñëwee di ànd équipe bi, ñun loolu naaj la ñuy fekk. Bu ñu toogee naaj ak suñuy sëriñ yi nga xam te ne ñoom lañ àndal, ñu ñëw toog, bu ñu amee sarax wax Papa génne xaalisam ne am demal jëndi. Man ak sama beneen copain ñoo doon dem di jëndi sarax yi. Papa fi ma ko bàyyi woon noonu, fi ma ko bàyyi Bi ma ñëwaatee fa laa ko fekk te man bi coow li am mi ngi nekk foofu. Papa yëgul woon sax foofu am na coow, bu dul luñ koy nettaliwaat ne ko fii am na coow, mais yëgul woon fii am la foofu am na coow.
Kon moom pour quelle raison mu ne wam dañ ko wax ne Papa moom moo ko dóor ci xeex bi?
Man sëñ Xaadim, man maa dégluwaat léegi-léegi émission am, génnee ko léegi ci télé bi. Moom mu ne Papa dóoru ko, moom moo ko wax ci làmminam.
Ah, loolu la wax.
Moom moo ko wax ci làmminam, interview baa ngi nii, man maa ko génnee léegi doon ko seetaan. Mu ne Papa dóoru ko. Dañ ko ne booyu Papa yi la. Mu retourné waat ñëwaat, mu ne moom ñëw na ba fii fekk fi benn maire buy fóot. Yàlla def na fii kër gi amul maire, xaw ma kan la fi fekk, parce que nee na maire la fekk, xaw ma fii la ñëw, xaw ma fan la ñëw. Mu waxaat, wax na moo boo xamante ne moo bu dangereux te moom bàyyi ci xel. Ñëw naa xool li nga xamante ne li gën a li mu gën a soxla ci, li gën a am importance ci moom, ma jël ko fay xaalis ndax ñu jox ma loolu. Te moom bàyyul xel sax li mu wax, parce que loolu maanaam nit ki des fois di nga wax ba wax ay kàddu yoo xamante ni yow doo si rendre compte. Yow benn ñu ngoo kër nit fekkoo ko fi, ñaar nga ni jël naa lu gën a am njëriñ ci moom. Maanaam yow da nga jëflante ay nit, jox ko xaalis ndax mu dem defal la, jëlal la dara ci moom. Kooku noonu buñ ko fi jàppoon tey door ko mu dee ci loxo kan la, ci responsabilité am la. Te moom loolu noonu mu wax jël na ko. Tey bu fekkoon dara amoon na fi loo xamante ni lu manqué la, luñ doon wër, buñ demee ne ko moom la, lan moo ko mën a lan moom lan moo ko si mën a setal? Dara mënu ko setal ci loolu. Des fois nit ñi maanaam dañuy génn wax ay mots yoo xamante ni doo comprendre. Te moom su fekkee moom moo yàq Papa ci li mu wax, moom bu yàqee Papa dem ba reconnaître moom nekkul Papa moo ko dóor, jarul muy wax raison ko ni Papa na ñëw baalu ko, wala Papa na ñëw wax ko lii, wala Papa na ñëw wax ko lee. Xam nga Papa bu mu dem baalu suñu Xaadim, loolu du dara ci moom. Mais xam nga luy problème, maanaam suñu Xaadim ni muy waxee ak ni muy defee nii, maanaam moom waxul lu mën a ñun dugg suñu bopp. Xam nga tax waxul lu mën a dugg suñu bopp? Suñu Xaadim bu mënoon match boobu duñ ko gagné. Beneen bi stop mooy lan? Moom dem na ba reconnaître Papa dóor ko, kon amul raison moom bu ñëwul baalu si Papa, moom warul wax damaa bëgg moom mu ñëw moom si boppam baalu ma. Te nee na nag moom Papa na dem fu ko neex, Na dem fu ko neex di lim ay sëriñ, na dem fu ko neex, teewul Papa su ñëwaatee dañ koy daan.
ngeen bàyyi.
Moom leeru ko ndax lam Papa dina ko fekkaat, moom leeru ko ndax du Yàlla moomul boppam, moom leeru ko ndax dina ko fekkaat. Su demee ba mu leer ko ne lam Papa dina ko fekkaat, bu ñëwaatee wax leen si leneen lam Papa, moom mën a sax xel ñaar ndax lii mën na nekk wala mënul nekk. Mais koo xamante ni leeru la ndax yow di nga yeewu suba, man mënoo ma wax lii amaat ci lam Papa. Ñun nag amuñu dara loo xamante ni dañ ko koy wax wala dañ ko koy jéggulu wala dañ ko koy ñaan. Moom mooy def ak deful, loolu moom la concerné, ñun concerné ñu. Ñun lu ñu concerné mooy ñu ngi tàllal suñu loxo di ñaan sénégalais yi, di ñaan jullit yi, di naan ñi nga xamante ni ay kilifa diine leen ak ay kilifa aada nekk ci réew mi, ñaanal ñu Yàlla. Waxuñu ñoom ñu may ñu de, ñoom ñu ñaanal ñu Yàlla, Yàlla jëlee ñu ci lu ñu ne. Mais bu weesoo loolu amul dara loo xamante ni moom dañ ko koy wax wala dañ ko koy ñaan, parce que yoraluñ ko dara, amaluñ ko dara.
Keroog bi làmb ji jeexee, bala ñoo bàyyi supporters yi, ku nekk mi ngi wax coow li bari na, ñii ne dafa war a bàyyi, lii dafa metti lim leen di teg ba léegi, loolu ngeen gis wala?
Non, c'est que boo jógee ci métit wala jógee ci benn affaire boo xamante ni comme ni ma ko laajee sànq, loo xamante ni xamoo lan la, booba tey yaa ngi xool mënoo gis la la. Après yow bu yàggee yow da ngay gis ni maanaam nga génn ci lii noppalu maanaam mooy tane, parce que du question de ñun wala moom, mais question de supporters yi nga xamante ni maanaam ñoo ci sonn la, parce que même buñ ci deful seen xaalis, mais di nga gis koo xamante nii dina jooy daj ay coono yu metti ndax mbër mi. Man Papa buñ demee stade buñ ko daanee sax duma jooy, mais avant muy bëre laay jooy. Laa mujj passé dafa am suñu benn gaan bu nekkoon fii doon bëre, bi mu daanee gars yi ñu ngi jubilé, mais moment yooyu noonu Sama fit toogatul. Ba samay rongoñ mu ngi commencé wadd. Ma dugg si biir, dugg si duusi, saw, julli seen kër, ñaan Yàlla. Yàlla nañ Yàlla suturaal. Parce que li tax ma jooy mooy damay gis côté bi ñu nekkoon yëpp, mbëri bu ñu daanee seen supporters yi dañuy jóg yuuxu. Man tamit ñi nga xamante ni topp nañ suñu ginnaaw, amoon naa yéene ci ñoom bu baax a baax a baax ndax ñu def loolu, ndax bëgg nañ ko te maanaam ñu ngi daj lu ne pour loolu am. Mais xëy na Yàlla moo ko dogalee nii te gëm nañ ni dina jeex. Te Papa bàyyiwul làmb parce que amul lu làmb. Làmb la topp ba dugg kaso, génn si, continuer làmb, jafe-jafe yi ci làmb la ko dal. Kon man sama gis-gis, non, làmb da ko war a fay. Man dama gis ni làmb da ko war a fay te gëm naa ni làmb man dina ko fay. Soit day gaaw wala mu yéex, mais man gëm naa ni làmb dina ko fay. Li si des nag mooy lan? Takkaat suñuy daal, wutiwaat doole, ñaan Yàlla, Yàlla suturaal ñu, jeexal fi lépp si daraje Rasulullaay.
Merci beaucoup.
Merci beaucoup.